Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu, ñi ànd ak ñun ci seen YouTube bi, ñi ànd ak ñun ci groupe WhatsApp bi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, bàyyiwuñ kenn. Lii nag xam naa ak laabire lay doon jëmee ci mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci waxtaan yi, rawatina wàllu information internationale yi. Ñaare saa buñ tollee ci situation yi mel nii, jafe-jafe am ci diggante ñaari réew, information yi day bari bari waay boo xam ne ni nga ciy dégge lu wér, noona it nga ciy dégge lu bare bari loo xam ne léegi-léegi du wér. Te lu ëpp ci way teewlu ñi, ñoom mënuñoo distinguer, maanaam mënuñoo tàqale diggante information yi nga xam ne ñoo wér ak yi wérut. Ba léegi-léegi mën nañoo yor information yi bare bari di ko partager ak a tasaare, te duñu xam ne li ñuy tasaare du lu wér. Ndax il faut ñu bàyyi xel ne am na ñoo xam ne dañoo tëj ay page Facebook ci turu ay président wala ay ministre wala daal ay nit ñu xam ci àdduna bi. Am ñoo xam ne dañu tëj ay site internet ci turu ay organisation, di ca jàllale ay xabaar yoo xam ne léegi-léegi xabaar yi mën naa tasaaroo, nit ñi jàppe ko dëgg, te fekk sax kañuy wax ne moo ko bind wala moo ko wax bàyyi kowul ci moom. Par exemple, mi ngi mel ne Rajab Tayyip Erdogan, njiitu réewum Turquie. Am na ñoo xam ne dañoo tëj ci moom ay page Facebook, léegi-léegi ñu daal ciy publier lettre bu gudd a gudd wane ne Erdogan moo ko bind, moo ko adressé réew sàngam, wala moo ko adressé jullit ñi, wala moo wax jëme ci Amérique nangam. Li waral ñuy def loolu, xam guñ xam ne Erdogan ku ràññiku la ci jël ay position ci défendre jullit ñi wala réewi jullit ñi, day tax léegi-léegi dañuy tëjji ay page Facebook ci turam, wala sax ay site yoo xam ne dañuy jàllale dara ci turam, wane ne moo ko bind wala moo ko wax, te Erdogan yëgul tinut. Loola du paasam, site boobu moomu ko. Naka noonu it ki nga xam ne moo jiite réewum Corée du Nord di wuyoo ci Kim Jong Un, am na ñoo xam ne noonu lañ tëjee ay page Facebook ci moom, di ca jàllale ay mbind wala sax ay compte Twitter. Léeg-léeg ñu daat cay wax ay wax wane ne moom mi ngi dànkaafu réewum Amérique, mi ngi soññ réewi àdduna bi ci ñu taxaw ci seen sécurité, taxaw ci jéem a dem ak seen bopp, parce que Amérique li mu bëgg mooy xalaatam, tërëlinam continuer di am ci àdduna bi. Di ko waxee noo xam ne yow miy dégg te amu ko ràññee, da ngay defee ne lii waxi Kim Jong Un la, te fekk loola du paasam, wax ji du ay waxam, dañ ko ko adressé rek. Jamono yi ci ginnaaw bi mbas mi gënee tar ci àdduna bi, am na ñoo xam ne dañoo tëjji woon benn site ci turu FMI, muy Fonds monétaire international. Nga xam ne ca biir site ba dañ caa wax ne réew yi nga xam ne seeni askan ñoo gën a loru ci mbas mi, képp koo xam ne dugg nga ci biir site bi nga bindu, weer wu dee ndimbal li FMI joxe da nga ci jot luy toll ci 300 ci dollar ba keroog 3 weer yi di jeex. Nga xam ne boo duggee ci biir site bi, logo wu Fonds monétaire international nga fay fekk, ñu bind ay mbind boole ca ab lien, te fekk site bi dañ koo tëj ci seenu tur, waaye ñoom moomuñu ko. Fonds monétaire international duñ jëflante kenn nit ak ñaar ak ñett ak ñeent, ñoom ay état la ñuy jëflanteel. Lañ génne woon ne ay ndimbal ci temps wu Covid 19 bi, bi mu gënee tar, loolu ci ay vaccin la jëmoon, waaye jëmutoon ci ndimbal yu ñuy séddale ay askan pari 100 ak 300. Yooyu site nag nga xam ne dañ koy tëj ci turu ay président wala ay premier ministre wala ay nit ñoo xam ne ñu siiw lañ ci àdduna bi, wala sax ay page Facebook di ko ubbi ci seen tur wala ay compte Twitter. Fan yi yàggul dara, ñoom ñoo fi jàllale woon wax ne Salman mi jiite Arabie Saoudite faatu na, te loolu du dëgg. Ñu dellu tàggewaat doomam di Muhammad bun Salman ne dañ ko dóor ay bali fetal ba mu faatu, te finalement ñëpp xam nañ ne loolu du dëgg. Ñu dellu tàggewaat Abdourahman Sudais, wane ne dafa amee arrêt cardiaque ba moo ko faat, te loolu du dëgg. Ñi daan jàllale xabaar yooyu itam, 3 fan yi ñoo jàllalewaat ab xabaar ci njiitu réew mu Russie de Vladimir Poutine, wax ne dafa bind benn lettre boo xam ne da ko adressé réew yi àdduna bi yépp. Ca lettre ba ñu wax ne da cee leeral la tax mu song Ukraine, leeral ci xeex bi doxoon diggante américain yeeg waa Irak, leeral ci lan moo waral waa OTAN songoon Libye, leeral ci xeex bi doxoon diggante Bachar al-Assad ak ñi ko doon song.
Mu nekk lettre bu gudd boo xam ne dañoo wax ne Vladimir Poutine, njiitu réewum Russie, moo ko bind di ci wax ak àdduna bi. Loolu wérul. Amul benn lettre depuis xeex bi tàmbalee ba nëgëni bu Poutine bind jagleel ko réew yi àdduna bi. Dañ koo sos rek ci aw turam, jaarale ko ci ay paas, mu tasaaroo ci ay site, nit ñi jàppe ko dëgg, waaye du lu wér. Site gouvernement bu Russie kenn du ci fekk boobu lettre. Ëttu tasukaayu xabaar yi gën a officiel ca biir Russie kenn du ci fekk boobu lettre. Amul dara la koy justifier ne ci Poutine la bàyyi ko. Du ci compte Twitter am, du ci benn paasam. Te loolu bu doon am, xanaa waa Russie duñ ko umpale, ñoom ña nga xam ne moom moo leen jiite, nekk seen président. Bi xeex bi tàmbalee léegi, bindagun nañ ñetti lettre ci turu Poutine ne moo ko bind. Bii mooy ñeenteel bi. Fan yi ci ginnaaw waxoon nañ ne kuréel gi ñuy wax FIFA di saytu wàllum football ci àdduna bi, bi ñu waxee ne léegi Russie génn nañ leen ci compétition internationale yi, am nañu jàllale woon benn lettre ci turu Vladimir Poutine, daal di wax ne Poutine nee na gannaaw waa FIFA dañoo wax ne waa Russie duñ mën a bokk ci football bi, kon coupe du monde du fi mën a am. Ñoom buñ ci bokkut rek, moom nee na kon kenn du fi amale coupe du monde. Daal koy bind comme ab lettre ne Poutine moo ko bind, te loolu wérut, bàyyikuwul ci moom, waxu ko. Xanaa loolu bu doon am sax, seen bi ñuy wax RT, nga xam ne moom ci seen i'lam dawli yi la bokk, daanaka mooy seen bi ñuy wax ak waa àdduna bi. Bépp déclaration boo xam ne Vladimir Poutine def na ko, daanaka li ci gën a bari foofu lay njëkk a jaar. Bu dee lettre bu mu bind, li ci gën a bari ñoo koy njëkk a jàllale, mu jàll ci mboolem ëttu tasukaayu xabaar yi gën a officiel ci réew ma, door a wàcc ci réew yi àdduna bi, ñëpp door cee mën a jot. Waaye ñi nga xam ne dañoo baaxoo tëjj daal ay site ci turu ay président wala ay premier ministre, wala ñuy tëjj ay paas di ci tàggee léegi-léegi ay nit ñu siiw ci àdduna bi, te fekk jubluwaay biñ ciy am rek mooy xabaar bi na doon loo xam ne ñoom ñoo ko njëkk a jàllale. Léegi-léegi nag am na ñoo xam ne mën nañ ko jëlewaat ci ñoom, jàppe ko lu wér, te fekk xamuñ ne du xabaar bu wér, daat koy tasaarewaat muy law, parce que lettre Poutine bi ñu ngi koy gis fu nekk ci réseaux sociaux yi, ñu ngi koy publier fu nekk di wax ne Poutine moo ko bind. Bind ko, bind luwu ko, bàyyi kowul ci moom, dañ ko créé ci aw turam rek di ko tasaare. Loolu ak laabiire la ngoo xam ne suñ bopp lañ koy tàmbalee, jëmee ko ci mboolem mbokk yépp, ñu dolli ko bàyyi xel, di ràññee bu baax a baax li ñuy jël ci information yi. Am na ci loo xam ne wér na, waaye am na ci loo xam ne wérul. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, ñi ci WhatsApp bi di ànd ak ñun, ñi ci seen YouTube bi. Yàlla Yàlla boole ñu defal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.